Sport bi, je le fais tout le temps. Instant bi, chaque 7 heures le matin, su ma demulee salle jusqu'à 10 heures, damay dem salle. Su ma ñëwee après, ndékki, dem def livraison. Après maak Willy, des fois ñu déggante: waaw booy, vidéo bu ñu defoon démb war nañ ko monter de. Après ñu bu ko defee, xam nga mboto lañ yore sax, dañuy faciliter choses yi. Après dañuy ñëw dem mari si toog posé, xool benn vidéo bu ñuy monter, ñu monter ko. Après ñu xool ban jour mooy baax, ñu dugal ko. Après ça explose. Léegi nag, pour mu yàqal ñu suñu football du doon problème. Man catégorie junior laa nekk, te man club bu ma nekk, junior yi 8 heures, 7 heures le matin la ñu entraîné, 9 heures, 10 heures nga pare. Après xam nga soo paree di nga mun a sangu, nga ndékki, ay 11 heures nga def li nga mun a def quoi, ça va. Bu doon tey benn 17 heures lay doon wala dara, c'est si lay xaw a métti tuuti quoi, mais man la matinal laa koy def.
Maa ngi yow naa la nopp Dumbaaw.
Non, man daf ma jaaxal au fait, daf may impressionné vidéo mi. Léegi man je voudrais savoir, bu fekkoon tey da nga dem ba football bi nga war ci jouer, war a dem signer, ndax da ngay arrêter sa vidéo yi, ndax du la yàqal dara daal?
Non, loolu ça dépend ak si club bi ngay signé. Bu dee bëggul ngay continuer vidéo yi, après da ngay aj vidéo yi, après nga nekk sa football. Après su jeexee, fekk Yàlla sax day def teranga, tu waatee MacBook, studio, lépp. Après ngay toog, fekk sax di nga gën a jël âge, di am say doom, di fo ak ñoom, di jouer ak ñoom comédie.
Xanaa kon da ngay former benn élément rek.
Non.
Parce que xale yi Commencé nañ la miin.
Dëmbaaw. Dëmbaaw famille lay nag.
Dëmbaaw amoo sœur?
Man benn grande sœur kese laa am.
Ah d'accord.
Mais bu ko Dëmbaaw.
Dëmbaaw famille.
Dëmbaaw, ñu gis ni ses premières vidéos yow kese la, mais ñu dem ba ci au fur et à mesure ci vidéo yi nga mujjee kii, dañoo découvrir sa papa. Ngay ànd ak moom di def ak moom vidéo.
Your father, the Buba Daddy is the same.
Oh yeah?
Me, I'm coming Toronto.
Yeah, Bouba.
Yeah.
Mais Bouba, tiitin nga laal tey de.
Yeah.
Laal New York nii.
The one Castle go and my daddy, my only daddy, my Russian second on the daddy.
Your mother is taking your
Yeah, I'm taking my ticket.
Children, of
I'm taking my ticket, of course. Yeah, that's my daddy is your like the tigress, the Vancia tiger, the Kawas Leckenberg, the Vastion get stack.
Keep yourself, you know. This is your father. Big up. I love him.
Nu mu demee noonu, paa bi foo ko jëlee ak lan moo tax, lan moo la inspiré pour nga mën a créer benn papa ci biir scénario beeg yooyu noonu?
Ah d'accord, waaw, ñëpp a ngi siy wax nag. Waaw, kooku moom sama papa la, yàgg na depuis Parcelle, Père Daim Ndiaye, maa ngi koy nuyu au passage, pa bu baax. Tu vois, di jàpp si affaire yi bu baax. Boo ko fekkee mixa, xale yëpp lay toogal ka foore. Xëy na loolu moo indi lu tax mu may ma loolu sax pour ñu mun ko def, xam nga. Et puis bañ ko defee tamit explosé na, gars yi naan: Bouba, sa papa bi moo la gën a neex. Non, sa papa bi naxate américain la, xam naa si moom moo tax mu mun a nekk américain. Affaire yi noonu fa la affaire yi jógee, mais mu nekk paa bu cool depuis lors sax. Instant yéen loolu noonu ngeen jot sax teaser la, parce que vidéo bi génnagul. Xam naa bu génnee da ngeen di gën a gaañu rek.
Waaw.
Teaser rek.
Moom garaaw na moom, loolu moom day doy waar.
Bëgg posé, dama bëgg xam ba xam yow anglais bi ngay làkk bu baax bi la wala da ngay inventé?
Waaye yow tamit yaa nga xam ne li wax baaxul.
Mu ni?
Ah, damay laajte.
Non, luy sama anglais la.
Parce que nit mën na ko dégg foog ne anglais bu baax bi la. Tey ñi nga xam ne jànguñu, bu ñu ko déggee foog ne bu baax bi la. Ñi nga xam ne nag jàng nañ, xam nañ, bu ñu ko déggee xam ne bu du bu baax.
Waaw, mais lii lii sama identité, lii sama propre anglais la.
Mais donc
Non, loolu anglais nappe bi la.
Sama propre anglais la quoi. Comme tey yow dañ lay gis rek ñu ne waaw, kii mooy Astu quoi, lii Astu la, c'est ça.
How are you?
Yeah, I'm fine.
You're fine?
Yeah, I'm you.
And fuck on the day, man?
Yeah, I'm fucking the day, man. You like it, brother?
Yeah, taka fukuru day how this fuck in now you nampo.
Yeah, you know, song is Harris, you kick him like him, bro. Yeah. What's up?
Yeah, good.
Yeah.
Good. Ami fukuru day.
Yeah.
Habi fukuru day hari light kuppe.
Yeah.
Kuppe nday.
No, kuppe is forget.
Ah, he forget. Forget.
Eh, jugal, jugal.
Laa di naaw.
Jugal.
Laa di naaw la.
Déedéet.
Ñu gis fan yi vidéo yi ak sa paa bi, xam nga mi ngi def buzz ci TikTok bi, nit ñi ñu ngi koy reprendre. Ñu gis ni da nga def benn sound. Donc lan la, da nga dem ba xam ni am nga benn popularité boo xam tey ñu ngi lay topp, nga ni naa dugg ci comédie musicale bi, wala lan la dikkee, wala yow musique nga woon avant?
Non, en fait xam nga comédie bi rek dafa yaatu. Tey da lay fekk say dynamique yoo xam ne pourquoi pas nga def ay son yoo xam ne war na mën a nekk lu comique quoi.
Effectivement.
Tey genre yow des chaque jour soo leen gisee vestimentaire Bouba rek, déjà balaa ngeen di seetaan vidéo am da ngeen di njëkk a dee.
Exactement.
Tey sol naa fi ay tubéy yu am kepp, dëkk bi yëpp ma yeew gis sama téléphone kepp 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 kepp. Ab man tur yi sax dafa changé, pour man dëkkum kepp lañ nekk, tu vois. Xam nga ab da ngay romb gis Bouba, sa tubéy bi foo ko jëndee, xam nga foo jëlee inspiration yi fu mu jógee, xam nga, tu vois, comme si genre loolu day mel ni amul keneen ku koy def ku dul Bouba quoi. Dama dem ba def benn tubéy bi ngand daal ko xosoo Sénégal rek Bouba ngay woo quoi.
Mais noo def ba imaginer yow Da ngaa war a jël ngandam tubéy, war cee rangale nii say kepp ba fii, rangalewaat say kepp ba fii, di dugg ci ay mbalit comme ni ko Marina waxoon sànq.
Loolu noonu lu tax mu garaaw, chaque jour c'est comme ça. Dañuy toog si néeg bi, man ak Willy, dañuy ñëw, ma ne ko booy, tubéy bu ngand laay sol. Ma ne ko man bëgguma lu yëfu nit, man yëfu dof laa bëgg, man bëgguma dara lu nit mu naa ma non.
Yëfu mbalit daal.
Waaw, yëfu na dofee rek, man na comique na dof. Xam nga day ñëw, ma ne ko booy, tubéy bu ngand laay sol. Après balaa may jeexal tubéy bu ngand, moom day ree bay jooy. Xam nga léegi ma ne ko kepp yi nag ci el bi laa koy def, mu gën a reewaat.
Te gisoon nga sax loolu parce que xale dañoo bëgg ay
Après léegi su ma ko waxee moom day ree, xam naa danaan ah Bouba mii daal li muy wax nii est-ce que baax na. Léegi su ma ko solee, ma ne ko booy, waxoon naa la ko. Après dañuy toog si TikTok bi te rek maa ngi gis benn gaan kii la sol affaire yi ñu tayee ceeb, nu mu tudd?
Waaw, kii mooy lii ne ci kii bi.
Inde.
Inde.
Inde la sol.
Waaw, mooy bi mu ko defee nii.
Man sol ma woon inde.
Waaw, mais yow xam nga yow comme da nga tegle woon ay chaînes yu bëri. Peut-être moom amul chaîne yu bëri, mu dem jël kud kii tam inde bi def ko ci baat bi. Man ko dama doon yaakaar sax mu gaañu.
Non.
Ba pare Bouba, gis nañ ne aussi que sa mbokk comédien yi, ku ci nekk am nga sa ay projet, ku ci nekk am nga séntu nga sa bopp d'ici 2 ans lan nga bëgg a def. Ñu bëggoon xam ba xam instant yi nii yow da nga nekk ci manager fixe, comme tey jii kenn bu la soxla woon, ku mel ni comme tey jii kenn bu la soxla woon, comme genre Ibou Ndour, parfois dañ koy gis ci prestation Abba Show yi, muy dem di prester, ba xam bu la nit soxla woon tey jii di nga mën a dem ci moom sans pourtant nga mu am gàllankoor ci li ngay def.
Non, du am gàllankoor, il suffit que juste il parle avec Wilson, sama manager, comme ni ma koy waxee, moom lay woo rek. Numéro bi sax xam naa mun naa ko joxe léegi si bu dee mun na nekk.
Bien sûr.
Amul benn problème.
Genre 77 714 27 65.
65.
77 714 27 65.
Mais am na aussi lu ma bëggoon ñëw ci moom, parce que mën na bañ a nekk moom que ni dafa comédien la quoi. Parce que nit des fois di nga nekk ci benn affaire, def benn affaire mu tàkk wala nit ñi apprécier ko. Donc nga soog a dugg nag ma ni donc damay nekk comédien à 100 %. Est-ce que yow da nga opté woon ni comédien nga, wala da nga nekk di def relax loo xam ne yow da ngay fo, da ngay kaf ak say xarit, affaire yi dem. Donc nga dem ba ci biir nag nga ni war nañ ko mën a professionnaliser?
Yaa ngi wax lu am important, parce que au fait man dama yàggoon comme ça, même boole ma musaan invité nii, moo xam kenn mooy def benn yendu togg affaire am yooyu, ñu toog quoi. Dinaa toog, dinaa kaf, dinaa ree, mais di nga gis balaa maa ñibbi kenn ne waa booy, doo def ko ñoom kii lu ñuy def, doo def ko ñoom kii lu ñuy def. Après man dama demande la question: pourquoi chaque jour su ma defee dara rek nit na nii bu baax doo def comme comédien bee, doo def comme keneen, xam nga. Léegi Willy da see yàgg sonn, duñ def rek mënuma booy da nga am talent, ngir Yàlla gëmal affaire bi nga def ko, et puis xam nga ça va quoi, nga dem sa yoon. Mais man dama musoon ragal quoi, dama musoon ragal, du xaw ma ragal laa ko mun a waxee, xaw ma man foo rek. Damay jàpp ne que ni war naa mën a ñëw sa anniversaire, def naa bruit nii rek, yéen ñëpp ree ngeen rek, man ñibbi naa quoi. Mu ne ma non, lii da nga si war a am sa ñàkk, da nga si war a Non, comme ça dama.
Da nga ragaloon fay.
Non, c'est que day am li muy
Da nga ragaloon dugg si biir, fekk am na sa yeneen nawle yu ci nekk ci biir ñu fay la.
Non, déedéet, déedéet, comme ça dama ragaloon dugg si biir, après su ma duggee si biir, buubaa nord, buubaa sud, te léegi loolu moo am. Mënatuma ko bañ. Léegi damay romb si école bi, si damay nekk si embouteillage di dawal sama moto sax, nga gis ay oto, ay nit dugal seen bopp si diggante embouteillage, buubaa dëmbaaw, ma gees def nii tàllal, des fois ma droité nuyu, photo laa bëgg affaire. Man succès boobu man daf ma bett, man foogoon naa ni man sénégalais yi xaarewuñ ma foofu quoi. Man lan laa war a mën a def ba mériter, genre damay kenn daf may lonk pour photo ak man.
Mais moom li Sénégalais bëgg.
Ba pare léegi y a des gens.
Sénégalais li ñu bëgg mooy dof dof.
Dof lañ bëgg, dof.
Dof lañ bëgg, ñoom bëgguñu nit quoi. Yow li ñu bëgg loolu nga leen di jox quand même.
Y a des gens qui sont au Canada et États-Unis, dañ may message ay message.
Mais est-ce que xam ngeen ne Bouba tout temps day dem États-Unis? Man loolu moom gëm naa ko.
Ay message.
Mais moom, est-ce que dégg na anglais sérieusement?
Ay messages émouvants.
Est-ce que dégg na anglais?
Déggul anglais. Déggul anglais. Déggul anglais.
Non, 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 bañ a dégg anglais. Parce que moom dafa def single cover en anglais, Bouba Dëmbaaw.
Moo nekk nii.
Mën nga koo pelee ba léegi.
Lay ba.
Ayca.
See me like them people, see me like them bird. See me like them people, see me like them bird.
Bouba Dëmbaaw, kaay kaay kaay.
Laay. Kii am na fit de.
Man kii day laa ko bàyyi.
Kii su naa ko sax.
N'est-ce pas, yaa way li?
Maa ko way kay.
Léegi mën nga bàyyi sound bi dem, nga topp ci fi mu doon kii.
Avec plaisir.
Na ko baalal rek.
Bouba Dëmbaaw, the Popular Jan Curve. Yeah. See me like them people, see me like them bird. See me like them people, see me like them bird.
See me like them people, just got a nerve.
See me like them people, see me like them booyah.
See me like in Jackals and like in Booyah. I've been having seconds in back in bird. The popular and John cover. In people in knocking bird. See me knocking people in knocking bird. Yeah. I can storm my life is got us taken tonight. I am in stop playing is the line. And I'm so can I be can I can die we can die. By your love I got some love and peeping the line.
Yeah.
The woman take like and what I'm peeping the line.
Yeah.
I am no source and I'm busy and I'm alive we been tonight.
Yeah, Bouba Dembaaw.
Yeah, Dembaaw man.
Léegi Bouba Dembaaw. Yow texte bi ku la ko bindal?
Texte bi samay lyrics bopp la, sama bopp.
Yow Léegi lii boo ko waroon traduire noo koy traduire?
Man du ma bind. Du xel rek ku ko traduire da ngay faatu de. Lii lii lañ mën a tëjee
Est-ce que moom dégg na anglais laaj ko loolu.
Li ma fi wax xanaa leerul. Lii du anglais.
Anglais la moom.
Bi anglais bi foo bi la du bu baax.
See me got them people see knocking bird.
Ah mooy people bi knocking bird rek. Waaw yéen xam waaye yéen lii lan la sama anglais ngeen di wax. Mbay sa tànk yi daa am ressort.
Bouba Dembaaw.
Dégg naa ci ay xam mu ne école Sacré-Cœur ban niveau loo bàyyi jàng.
Non,
C'est important.
Sacré-Cœur sport étude quoi di def cours de soir en même temps si école bi.
Ban niveau nga bàyyi jàng?
Kan man dama def BFM, après BFM après si laa dem si laa def test Dakar Sacré-Cœur ñu jël ma quoi.
Da nga mën football.
Léegi nag après ma doon football di def cours du soir si école Sacré-Cœur. Ok xam nga cours du soir yow mi cours du soir yow tu peux le faire même à 18 heures nga jël sa cahier dem école Sacré-Cœur def ko fa mais jàngee ko.
Fii ak 2 ans. Fii ak 2 ans lan mooy sa projet?
Déjà instant yi ñu ngi si tey je pense tey la 7 tey la 6.
7 décembre.
Tey la 7 décembre.
Wala
ñu ngi waajal Noël bi xam nga déjà am na ñu ñuy contacter ñu bëri pour ñu def ay affaires yi garaaw si Noël bi et puis ñu ngi waajal ay son yu war a génn si at bu bees
Son yu normal wala comme son yi say yi ngay way nii.
Sama comédie son. Comme sama son comédie et tout ñu ngi génn et puis tamit y a des gens qui nous appellent. Xam nga di ñu wax ay projets et tout yàlla baax na quoi. Ñu ngi si ay projets yu mag.
Mais Dembaaw.
Yeah.
Bàyyi ma bàyyi la nga dem ci jigéen ñi rek toogaat waaw.
Damm ni mais Bouba. Bouba kon yow commencé ngaa mos dara cachet yi mu ngi dugg xaalis baa ngi commencé.
Dëmbaaw yu ndaw lay dégg ay daw langaamu xëcc yére fii xam nga dama laa bëgg dama laa
Dëmbaaw yu ndaw lay dégg. Bu fa dëmbaaw nee na ay dëmbaaw yu ndaw lay dégg.
Dëmbaaw yu ndaw lay dégg mais xaalis ñëwagul quoi. Ay instant bi maa ngi sant yàlla parce que maa ngi am ay nit ñu si mel ni yéen tey bu leen neexoon ngeen bañ ma invité fii xam nga ba di ma poser ay questions genre mooy loolu quoi. Di ñaan aussi tamit yàlla defal ñëpp jàmm.
Kër gi ku xewul doo fi ñëw.
Waaw loolu moom dëgg la.
Te da ngaa xew nag.
Parce que sama yaay presque sama yaay émission bi ngeen def nii moom da ko bëgg vraiment.
Nga ne kan moo koy seetaan?
Ma ne sama yaay da koy seetaan parce que émission bi neex na ko trop. Du lundi jusqu'au jeudi à 13h.
Mais yow.
Boobu man bëggoon naa xam sa tànk bi lan moo ci nekk ba nga koy cap soos.
Non sama tànk bi dara nekk si genre flow.
Loolu jàpp américain.
américain Américain. Cap sauce and girl.
Jàpp soos.
Mais yow soro sol yi baaxul.
Ma ne kii di ko rey di.
Léegi.
Ay ñoppatee góor bu nekk la koy def.
Buuba tamit boobu ba léegi yéen a ngi may buuba. Ojo laakin googu gi mu doon wax fii sànq clip la.
Non, ñoppati ñoppati.
Ah ñoppati olof la.
Waaw mais loolu.
Waaw su ñu waxee ñoppati ci en anglais.
Ak ñàppatal.
Léegi pour buuba yow ñu may la nga naan sa Aquaterra toog récupérer tuuti clip bi ma leen bi ngeen doon acapella léegi nii dañ koy dem seetaani léegi nii. Te ñëwaat.
Moom nañ ko may nañ may.
May ñu ko clip en anglais. Waxal clip.
Lancer clip bi ñu dem
The Purple and Giant cover.
The Purple and Jack cover.
I'm in love with thinking love is singing my mind. I'm in love with style, living to mine. I am so that we can that alive, we can sunlight. We belong against back and down even to mine. Like it to purple and shine.
Yee, clip bu Buuba Dëmbaaw moo nekk noonu, cover la, làkk na ay anglais yu ko neex. Buuba Dëmbaaw. Marina, foo jëm?
Café lay def.
Waay wooy, bëgg naa lii ak waa Teela bi xanaa daa jeex ci kër gi. Ah cum. Buuba Dëmbaaw. Clip bii nii noo toog ba xalaat ni da nga war a def cover bii nii, utiliser say anglais boobu, lan moo tax utiliser woo texte bi normalement comme ni ko waa ji waye, wala kon bu boobaa du nekk comédie musicale?
Waaw, mooy li nga wax rek si fin bi, parce que waa ji nu mu ko woyee, su ma ñëwoon woyaat ko day mel ni cover simple bi jaay que ni comme si damay jaay que ba gën a neex bu waa ji voix wala dara. Léegi yow genre mu comique lañ bëgg, moo tax dèjà ñu dem lieu boobu noonu Mbëbës. Mbëbës ba ma fa demee, sama yaay dafa foogoon sax su may ñëw du ma ñibbisi, parce que mënoon naa fa dee. Waaw, xam nga léegi mu jaral ñu ñu dem Mbëbës, mu jaral ñu may përier si ay mbalit. Xam nga mu jaral ñu ay choses yu bëri, parce que du rien du dara lu dul xam nga gars yi xool ne problème moo tax Bouba war a mun a dem foofu ba day di përier wala dara affaire yi noonu. Et puis tamit ku seetaan clip bi di nga xam ne clip bi am na sens. Am na sens parce que
Parce que tey jii ñun dañoo fàtte Mbëbës, dañ koy fàtte des fois. Te lu génn ci kër si salte Mbëbës lay dem. Bouba indiwaat na image Mbëbës. Nit yi fàttaliku ak tamit am na importance tey. Boo xoolee xamuñu fan mooy Mbëbës.
Am na jeunes yu doy comme man sax xamuñu fan mooy Xamuñu fan mooy Même su ma leen waxoon endroit bi sax, ñoom kese mënuñu fa yóbbu.
Moom mu indiwaat loolu ci xel. Waaw, te loolu Dakar la nekk, mu ngi nekkee Malika et tout, te Mali bu fa nit di jëlee foofu lay dem, Bouba dem def
Mais est-ce que xam nga ni jël nga ay risques bi nga demee Mbëbës, c'est-à-dire Mbëbës bi nga dem déjà ay mbalit moo fa nekk, ba pare camions yi dañuy ñëw di def ay entrée sortie, di sotti ay mbalit ak yooyu, est-ce que yooyu yëpp yaa ngi doon
Mais foofu tamit bëgg naa fa mentionner, parce que genre Mbëbës ba ñu fa ñëwee fekk nañ fa ay nit yu baax yu ñu accueilli. Parce que gars yi tamit non seulement mbalit yi ñu ngi ko fay tuur, mais non seulement gars yi ñu ngi fay liggéey.
Fay liggéey, waaw.
Déjà bouteilles yi ngeen gis yooyu noonu sama ginnaaw, bidon yooyu dañ koy defaraat. Dañ koy defaraat, dañ koy transporter et tout. Ay paa yu mag ñoo fay, ay paa yu xam Mbëbës ñoo fa nekk. Amul sax ay jeunes yu fa nekk, ay paa ñoo fa nekk. Dama ñëw ne leen: "Papa, man dama bëggoon tourner fii dara." Après ñu accueilli ma, na ma: "Booy, fii nag xam nga, malgré yéen a ngi fiy tourner, mais xam nga baaxul si seen santé quoi. Ñun soo gisee ñun ñu mun fi nekk parce que ñun bañ nekkee xale ba léegi ñu ngi liggéey fii, tàmm nañ ko ñoom." Mu ne fii am na yenn ni ngeen fii ñëwee tey wala suba rek. Ñu ne ko ñun kay fii 2 minutes baax na, fii kay jarul yàgg.
Dafa am moom benn vidéo boo xam ni vidéo bi daf ma bokk na ci vidéo yi ma gën a dajji, te vidéo bu yàgg la. Parce que waa ji Defe naa voilà, ci moto la yéeg, xam naa dafa crise. Waaw, ba am na lu bëri loo xam ne mi ngi doon génn ci moom.
Loolu Loolu maa ngi si oto bi.
boobu yow yaa ngi ci oto bi. Filmer ko, zoom ko. Ba mën nga ñoo waxaat ci loolu.
Waaw, maa ngi nuyuwaale sax si sama xarit bu ma nekkoon si oto bi. Mi ngi ba Japon. Papi Ba. Waaw, sama doomu ndey, sama xarit quoi. Léegi dañoo nekk si oto bi, juste si autoroute bu bees bi la. Ñuy dox quoi, ñuy dem. Par la suite dañ doon waxtaan si affaire yooyu sax. Par la suite ñun ñu gis loolu. Xam nga, ñu yàggoon si wax parce que jigéen ñi ni ñuy toogee si kaw mboto yi baaxul, parce que tey da ngay gis góor bu supporté jigéen, ku jigéen ki xaw ma moo koy tey toogee toogin bu bon boobu. Te mboto xam nga amul lu ko nëbbu quoi. Bu doon oto la sax, boo defee yaramu neen si biir dinañ na kii mi ngi si biir oto. Xam nga, léegi par la suite si laa jëlee sama téléphone, fekk dama doon sinap sama bopp nii sax. Far Yàlla rek ma gis action bi moom, soo xoolee sax kooku jëluma kanamam, parce que bëgguma ko manquer respect de trop. Daf ma woon ginnaaw, ma jël lu si ginnaaw, après ma jëlaat sama kanam, après ça va quoi. Après gars yëpp commencé di ko posté, di ko posté, di dugal naan est-ce que góor war na toogee nii? Yow sax posté nga ko, est-ce que góor war na toogee nii? Yow parce que sooy xool sax da nga naan xale bi mi ngi sinap lu mu warul sinap, affaire yooyu noonu. Mooy loolu.
Mais yow Bouba, keroog bi nga jógee Mbëbës, def sa clip ba pare, nan nga dundee loolu, salte bi, tilim bi? Parce que Mbëbës ku ne xam na ni foofu setul, nekkul milieu boo xamante ni pour yaram la. Ndax bi nga demee amoo ay picc wala dara loo xamante ni lu la sonal la benn bi nga ñëwee keroog, ak naka la sa xel mën a nangoo waa ngay tëdd si mbalit bi di tourner affaire yooyu?
En fait xam nga rek ñun bu ñuy def dara dañ siy waxtaan quoi. Et puis dañ si waxtaan, man leen man Mbëbës laay dem, Mbëbës laa bëgg a tourner clip bi. Ñu ne ma booy foofu xam nga foofu baaxul pour nit quoi, parce que nit ku normal waroo fa nooyi sax yenn nooyi yàgg. Ma leen non, parce que dama bëgg def benn affaire boo xam ne kenn defu ko, loolu rek moo ñu yóbbu Mbëbës. Mais après ba ma paree, sama yaay daf ma boole benn genre tata bu nekk principal affaire yooyu, mu ne pour ñu jox ñu ay antibiotique, ay médoc yoo xam ne genre pour kii quoi, parce que Mbëbës mooy loolu. Ñu fa nekk ñëpp dañoo xam mbalit yooyu noonu, dañ ko xam. Da ngay jékki-jékki gis sa nit bu génn si ginnaaw mbalit yi, doo da ngay yaakaar ne fa la juddoo si suuf mbalit bi.
Mais Dëmbaaw, est-ce que yaa ngi bàyyi xel ñoom Jaw Ketchup, ñoom Doudou fait des vidéos, ñoom Mahfous? Boo xoolee ñoom yàgg nañ ci milieu bi trop. Oh, thank you. Ñoom yàgg nañ ci milieu bi trop. Am na ñoo xam ne am nañ ci lu ne, mais dañuy dem ba des fois dañuy gis ni expérience bi du continuer. Mën nga commencer benn affaire, ma nga am cof fii tey, bu subaa nga cof fële, moo la yóbbu ci comédie musicale fii, yóbbu la fee ci lee. Est-ce que yow xalaat nga benn carrière boo xam ne maanaam man ci lii laa dëgmal, lii laay def?
Man moom déjà instant bi man du ma delluwaat ginnaaw quoi. Du ma delluwaat ginnaaw parce que déjà soo demee ba am ay fans yoo xam ne ñii dañ lay wooye naan la Fuuta laa dëkk, ñii naan la Ziguinchor, wala sa xarit yi ngay fowandoo Dakar, ñuy dem vacances seen dëkk yi, ñu naan la booy man sama dëkk laa toog, ñii xamuñu la sax, dañuy seetaan say vidéo. Des gens qui sont en Canada, France, Angleterre, partout sur Instagram bi dañ may woo. Temps est passé kii moo ma dugal, Elzo Diama dong moo ma dugal. Nga gis benn comédien bu mag bu tudd Sagalov, France la nekk.
Sagalov, waaw.
War ngeen ko xam, xam nga. Mu ne ma mu mi wax Elzo naan ko man ak Bouba dañoo war a def featuring. Man loolu sama fierté la. Xam nga ay dib duñu gis. Yu woo na ma ba studio am. Temps yii passé la doon génnee sorti album, man la jox première partie bi, maa yéeg def benn prestation tàngal et tout, xam nga. Ça me fait un grand plaisir quoi, moo tax ma ne je vais plus dellu ginnaaw
Mais yow ban rapport nga am ak yeneen humoristes yi ak
yeneen humoristes yi? Parce que déjà rek boo ñëwee na anglais bi rek amul keneen ku koy def, c'est ça.
Mais yow yan rapport ngeen am? Xamante ngeen?
Xaa dañuy tase si mbedd bi nii, ça va, wala ñoom ñu ne ma booy bu ko baa ngi nii bu ma dëmbaaw quoi, ñoom da leen di jaaxal. Parce que temps yii passé Doudou message na ma, musuñu déggante quoi, musuñu wax, musuñu def dara. Mu message ma na ma booy kon nga envoyé ay reetaan quoi, fekk sama benn vidéo la gis Instagram, mu ne ko merci, après mu ne ma continuer, merci, ma ne ko merci frère. Dem ay messages yi tout ça yi may envoyé te ñoom ñoo nekk si kaw. Ok, pourquoi pas après man ma mun a am sama prestation, woo leen ñu ñëw, wala ñoom ñu am dara ñu woo mu ñëw quoi. Et puis soo xoolee côté comédie amul affaire de jalousie par rapport ay
Gars yi moom xam
Parce que
comédie moom da ngay xool kii neex na, kii neex na, yéen ñaar piw.
Mais
Comme tey ay musique yu muy neexee neex, ñu naan non, foog kii am doole, kii am doole, comédie bi mel noonu.
Daanu
Léegi lii xale ba commencé jamono bàyyi na la xel. Léegi ba tax na man awma lu ma lay maa la may verre yi, mais nga remercier ma ci par anglais. Am.
Thank you very much. You gotta like him, bro. You gotta take him like sorry, hat bro, hackable. Give me a kiss, please, and go.
Oh, c'est beau.
Njàpp bi mayaat ma njàpp bi doog ñu kii.
Lii yow de Buuba, yow lan mooy làkk mbokk? Parce que loolu nga naan làkk mbokk.
Mooy terme la.
Boo takkal verre yi.
Léegi dama ñëw yow ci sa plan de carrière.
Xool nag kii amul ay kii. Lii yow guddi bëccëg yow heure bi nga ma ko jox baaxul.
Bouba, ci sa plan de carrière gis nañ que sa morom yëpp yi nga xamante ne ñoo ngi def comédie. Gis nañ que ni comme genre Abba wala Doudou fait des vidéos, ñoom ñoo ngi def ay grand théâtre et tout. Est-ce que envisagé nga un an ci kanam ci say projet boole nga ci grand théâtre comme nga woote di bégal sa fans yi wala ñi nga xamante ni yow lañu safoo?
Waaw, incha Allah, parce que ñun déjà amaguñ sax 2 ans si comédie bi. Daaw la ak ren, te daaw bi sax benn laa def. Gars yi di ma laajte, di ma laajte, mu mel ni que boy bi ñëpp xam ni genre boy bi dafa doon mooy boy yooyu di foo rek. Xam nga.
Booy def yooyu.
Waaw, léegi nag ren comme que dem nañ ba def gars yëpp di wax te mënatuñ dellu. Kon
Dégg nga boobu ni ma dégg nee na ren. Bu ba yow simple.
Non, am anglais ba ren.
Donc daal léegi daal àdduna yëpp mën nañoo xaar ni yow si sa bopp def nga ci projet yi ci kanam, maanaam grand théâtre.
Même bu projet yi nekkul si kanam sax, ay nit dañ lay forcer projet force parce que lu ñuy def naqariwul kenn quoi.
boo xam ne Waaw, nga liggéey ci. Ma ne ko am na projet boo xam ne incha Allah ñu ngi ci waxtaan ak sa ménagère. Defe naa lu am solo la loo xam ne nii jàpp na ni war na ko mën a liggéey, surtout moom ak ak paa bi nga xam ne nii.
juste Parce que paa bi rek déjà maanaam moom rek ñu bëri ñu ngi laajte pourquoi pas ñu def ay série wala ay affaire.
Voilà.
Ça va quoi, y a des projets.
Mais dañ ci ñaan ko dem
sonal lañ la xam ndax xale jigéen dañoo bëgg ku bees kay.
Mais ñu bëri dañuy ñëw genre xam nga.
Moom daa gën a boom ci xale
Man moom dama am sens ci côté boobu quoi, parce que man awma complexe nit. Man nit noo ñëwee rek genre mooy loolu quoi, ça va. Man awma pour wax la genre taluma la wala awma pour wax la genre yi, man awma barrage boobu noonu. Soo ma neexee neex, soo ma neexee neex nga ma, soo ma neexul dama lay neexu ma.
Allez, tànnal.
I'm boy from Makanatan.
Waaw.
No
Tànnal fi ku la fi neex. Fii ku la fi neex.
Norway.
Personne.
Personne.
Ah, war nañ xoolaat suñu bopp.
Oh.
Yéen.
Personne. Non, neexoo leen ma parce que neexoo leen ma, neexoo leen nii genre neexoo leen cofeel mbëggeel wala ban mbaxal ba neex.
Tànnal, waaw, loolu laa la wax, tànnal.
Fii dañu pare pour may la ko gel wala jabar. Tànnal kenn.
Ñu ngi ni sama yaay nga wax. 2003 la.
Ni ngeen def.
Yëppati nga ma doxaan doxaan yi métti yi mu dox. Yëppati na ma fi kii doxaan yi métti la war a doxaan.
Nga ni kii sa yaay la.
Barki Yàlla sama 40 2003 moo fi nekk.
Yow.
Billaahi.
Waaye léegi ñii doxaan rek nga daw.
Ma daw ay meer ñii. Ay meer yow. Ay meer lañ.
Jox la ci kenn.
Carrière laa bëgg a def, projet yi déggoo ko may engagé ay meer. Mbay. Mais mbay mii. Sa gémmiñ daa ko faale.
Dem ba bàyyi nga ñi waa kër gi mooy waa kër gi. Voilà. Mooy waa kër gi mooy xale yi neex yi nekk ci gàll bi ñoo nekk xale yi mool. Ay booy moo la bëggoo ci kenn ma jox la. Wala da ngay yeggale ci.
Waaye dama bëgg a laaj gis rek amul rakk nag. Seen rakk laa bëgg.
Duudu fii kenn jàppewu la fi mag wala rakk, da ngay xool fii ku la neex ñu tànnal la jox la loolu rek.
Déedéet, suñu doom la bu moom, suñu doom la vraiment. Man moom yaayoon naa ko yàgg na.
Kenn da ko nob ak ba kenn.
Sa ñaawaay bi, sa bakkan bu gudd bi.
Maa déclaré guerre bi garaaw.
Ba bëtu bu bàyyi gisoo ko de ma ni frisquette de.
Yow xamoo dara. Yow xamoo dara.
Fii la fi jàpp ñu naan ay meer.
Kii am la wax. Yàlla am.
Dégg ngeen yéen ñëpp dégg ngeen ko. Man la choisir.
Lii maanaam li ngeen bëggoon maanaam.
Tourné.
Waa léegi kañ ngay ñëw ñaan?
Dama 2003.
Boobu dem ba.
Waaw, bu ma génnee si projet yi ma mun a ñaan te yow bu ma kar départ gu ma nga
Ku muy ñaan si.
Li moo tax sax nobatuma la perte laa jël.
Ñi ay 2005.
Dama teel a ñaan ah.
Ñana ñana 2005. Ñaan eh génn ci
Léegi dem ba.
Waaw.
Dama lay bàyyi.
Man non, li laa ko bëgg laaj moom bu muy am idée kii wu Amérique nu mu tudd ci kii bi di am Amérique chaque année.
Halloween.
Halloween bi. Halloween bi yow ban kii nga ci am? Parce que déjà jour boobu ñëpp a ngi ko doon def, mais bu baa jëg saay rek génn ak masque am, man boog man daf ma impressionné.
Parce que Halloween du fête bu ndaw quoi. Xam naa sénégalais ñoo ko xamul parce que ñun farul du suñu fête quoi. Et puis da ngay seetaan yenn film yoo xam dañ koy jouer ci concept Halloween. Nga gis vampire bi, nga gis vampire bi di dàqe di nit yi et tout. Mais léegi États-Unis ak yenn footballeurs yi ngay seetaan sax, da ngay gis bu fête bi jotee dañuy sol seen benn cagoule duggee ko vestiaire et tout quoi. Xam nga ma ne mais Boo demee tam Almadi, am na ñu koy féete foofu chaque année ah. Almadi ak xaw ma côté jëppal bi la, xaw ma ban côté. Même am na soirée yoo xam ne sax da ngay déguisé wu pour kii quoi. Après ma ne xaa ma déguisé wu. Ma def ko. Après ba ma ko defee nag mu explosé parce que Sénégal kenn deful kuy def vidéo comédie def ko.
Waaw.
Gars yi nag commencé Halloween day, Halloween day, Bouba fucking Halloween, fucking Halloween, muy jàll.
Mais yow inspiration boobu noonu. Ak gel bi xamoon na ni que genre.
Et puis la moo garaaw si Halloween bi, am na angle bu ma taxaw si kaw si mur bi quoi. Ba may wax ñëpp États-Unis lañ ko foog.
Waaw, man loolu ma yëpp.
Mais ba ma jàllee la ma kepp yeeg rideau yi feeñal. Sénégal la bëgg fóot.
Nga cub sa drapeau.
Gel bi ngay wax ak moom, loo ko wax?
Gel bi.
Bi ngay pour moom.
Gel dama la ko yu laar coupé rek.
Non.
Mais waxoo ko loolu de.
Yu laar coupé un coupé rek.
Waaw.
Dem.
Léegi Bouba Dëmbaaw.
Waaw.
Yow léegi kon. Yow Bouba Dëmbaaw. Yow léegi kon mën nañuy xool ni say vidéo mën nañ ci xaar duñ ci gis vidéo ay wolof, donc yow langage anglais bi rek. Moom ngay jox sénégalais.
Anglais bi rek lay jox sénégalais. Mooy loolu taxawal lu ma wax fii nii suba ba ma ko laajaatoon beneen beneen mooy ñëwaat de. Du lu ma wax fii mooy ñëwaat Parce que c'est naturel.
Parce que c'est naturel quoi.
Et puis man soo may wax ay nii ngay xoolee wala da ngay xaar kee joxoñ la nga soog a wax.
Da ngay am Dëgg la, dëgg la, ça se voit que da nga naturel.
damay am problème quoi. Day ñëw rek def.
Même anglais nii léegi yow tàggul sénégalais ci anglais ñoom ñu dégg la.
Big love, big love from.
Ñun ñëpp ngay may dédicace après nga soog a tàggoo. Kenn ku nekk Marina, Mage, ñëpp ku nekk may ñu dédicace.
Mais kii nu mu tudd?
Maysa.
Maysa. Kële Ria la tudd, kii Bousso, kii Mage, kii Marina, man yaa.
Ria, soo paree jox ma xaalis banque bu mag nga Ria wuyu ma. Yeah, kan Mage.
Mage.
Yeah. Mage, I love you. Ria, I love you, mais I show you me. Jege me please.
Jege mi please. Waaw, baal ko, baal ko gannaaw.
Non, dama koy jege, dama koy jege mu bari doole.
Kii bañu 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 yow bañoo
Mais bul fàtte ni 2003 laa ba tey rek mënuñu nekk.
Ah, ba tey rek maa la mag, maa la mag, mais
mënul nekk.
Génération impossible.
A Senegal people, a Bubinho Barbosa people, the Lakimbora Sekimbo, Lakimbora Lakimbo.
Tàggoo ñu fi nekk.
No, you stag yo, you stag yo. Yeah.
Wala ñoo yow ñu tàgg.
Yeah, me, I tag you. Let's go, I tag you.
I tag you.
I tag you.
I tag you.
Bousso.
Bousso tag you.
Maïssa.
Maïssa tag you. I tag us. Yeah. The first tagline and Accord Troyer sponsored on the emission like on the back and like you. Mia, I tag you.
Merci.
I tag you. Marina, I tag you. I tag you.
Ria.
What?
Ria.
I tag you.
Mage.
Mage, I tag you.
Bousso.
Bousso. I tag you. I tag me.
Bouba Dëmbaaw.
Yee, Bouba Dëmbaaw la ñu amoon tey. Kon bokk téléspectateurs yi, tey yéen a ko seetaan, Bouba Dëmbaaw la ñoom lañ dalaloon ci biir gàlle bi ak les filles, ah, gelu dëmbaaw yi. Dama leen di bàyyi. Waaw, léegi ñoom gelu dëmbaaw yi laay bàyyi. Donc man moom maa ngi leen di jox dig daje ba suba. Dama leen di bàyyi ak gelu dëmbaaw yi. Ñu jox leen dig daje ñoom tamit.
Rek daal di tàggatoo daa tàggu bàcc jaw, nee naa la yow moom ñu ak yow ñoo far kër gaa ngi nii ñëpp.